Ngi lay ziar bu baax. Na Yàlla def jàmm ci réew mi, def ko ci xel yeeg xol yi, def ko ci xelum Ablaye Diop mi ak xel mi, di ko def ci xelum ñëpp, waaye Yàlla na Yàlla ñëpp am jàmm. Corona gi Yàlla na fi jóge waaye.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi. Ñu ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax, Aba.
Ngeen def ak coono yi.
Maa ngi sant, maa ngi sant, maa ngi nuyu waa Sénégal. Inspecteur yow, Yàlla na la Yàlla may jàmm.
Amiin, amiin.
Na la Yàlla may jàmm lu bëri bëri.
Amiin, amiin, amiin.
Aba.
Ñun de ñu ngi fi toog di def xalaas, waaye kii yaakaar naa ni ban fi nga bëgg a jëm. Kii dañ ko mandat dépôt, kan la?
Da waaw, kii dañ ko mandat de dépôt, Aba. Dafa am waa ju ñu rayoon. Ñu koy wër. Fekk ko salle de vente, jàpp ko.
Kan?
Maire bii di wax nii. Doomam. Liñ ko jàppee nag, ci waxi maire bi, nee na daal portable, ab portable lañ doon topp. Ni ko ni doom ji dafa jëloon pisam dugal ko ci portable bi ñu doon wër. Borom portable ba nag lañ koo rey.
Ah d'accord, enquête ba di dem.
Voilà.
Ba ñu jàpp Doomu maire bi.
doom ji. Doom ji def na fi mu ne nii 4 at ci kaso bi.
Mandat dépôt.
Waaw. Dégg nañ, déglu maire ba pare daal di ñëwaat.
Waaw, sama doom bi dañu ko téye boobu ba léegi. Yàgg na, mat na 4 at. Waaw, problème mu portable la. Moom salle de vente bi la nekkoon nag, moom portable lay jaay, yàgg na foofu. Portable bi nag, bi mu koy jaayee, bi mu kiyee portable te ne ko ne daal dañoo rey boroom. Léegi génne fi ne fii sam da cee génn, ñu wër ko ba gis ko, daal di koy jàpp. Moom nag ne portable bi moom duggul loxoom, jënd ko, waaye nag day iseene ay portable buy jaay, dañuy iseene ay portable. Mais mën nga iseene portable bi fiis bi dugg ci sax te doo ko jënd. Yooyu yëpp mën na caa am, ndax loolu moom liggéeyam. Ci lañu ko yóbboo nag, téye ko 4 at yi. Waaw, sonn nañu nag, def nañ lu ñu war a def, wut nañu suñu avocat ñaar, ñoom itam jox nañu ko bi mu ñëw benn avocat. Yàgg na fa nag te kenn lijjantiw ko. Ñun def nañ li ñu war a def lépp, waaye mënuñu fexe bu mu génn. Problème portable boobu daal moo ko fa téye boobu ba léegi. Ñu ko fa téyee, mandat dépôt lañ ko defoon. Léegi nag fan yii nag ñu ngi ko doon génne. Waaw, di ko génne, di ko indi juróom benn rambaay ba juróom ñaar. Barki démb dañ ko mujj rambaay waat. Léegi nag ñun suñu pexe jeex na ci, jël na ci avocat ñaar ak bi ñu ko joxoon moom ci biir. Yooyu yépp def nañu ko. Waaw, suñuy bokk jàppale ni mu dimbali ñu, def nañu lépp, waaye daal ba léegi xale baa ngi foofu. Léegi nag loolu naa noonu dinaa ñëw, yéen ngeen jàpp ci waaye man daal moom dimbali leen ñu ci ba lu baax a baax a baax. Man bératuma, mënatuma dem, mënatuma dikk. Affaire bi mu amee daanaka ci ak bi ma feebaree sorente wut. Problème bi moom, problème portable bi moom, fiche bi ci dugg rek moo ko sonal. Moom nag ne moom jëndul portable bi. Moom bu ñu waxee mu ne jëndul portable bi. Mën nañu indi nag di jaaylante ko jëndlante, ma essayé ci sama piis, ndax dañuy jaay la sant wart bi di jëndlante, piis bi mën na cee dugg. Ndax ñëw jaay ma portable nga ne indi ma essayé, mu essayé, ñu jàpp piisam. Moom rëy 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 du xamul fu ñuy rey. Loolu nag dañu ko téye ndax bu ñu gisul ñooñu itam, te moom loolu topp na ko ci itam, xañ na loolu la ci Yàlla dogal. Loolu moo tax xanaa ñu téye ko. Léegi suñu pexe jeex na, wax dëgg Yàlla, suñu pexe jeex na. Ñu war a def def nañu ko, lu ñu war a wax wax nañu.
Dégg nga maire bi. Maire bi daal li mu xam ci li ko liñ ko wax mooy sa doom dañ koo jàpp ci ab portable bu ñu doon wër boo xam ne da cee jaarale pisom. Da cee jaarale pisom. Xale ba doom ja nag def na 4 at ci kaso bi, comme li Ndiaye di kaas chaque jour. Mandat de dépôt yi, nit ñi nañ leen jugé, ñu xam fu ñu féete. Mais ñun bi ñu poussé laajte yi ba laajaat frère am doo ab jarbaatu waaj ki ñu arrêté, beneen mbokkam ku mu bokkal néeg.
Seen famille.
Seen famille. Moom lii la wax.
Waaw, dafa amoon sama benn papa bu ndaw bu ñu téye woon depuis 2017 ba léegi. Portable la jënd, lañ koy jaayoon portable, da doon jënd di jaay, ñu fekk ko salle de vente di jaay ko portable. Mais portable bi ki ko moom dañ ko rey. Moom mu xëy ci salle de vente 2017, waa central daal di ko jàpp. Man la njëkk a woo téléphone. Man la njëkk a woo téléphone, man mu ndaw damay bañ vocal bi gudd. Ma taal sama oto dem fa ndax ñu bokku nekk. Bi ma demee, waa ji ne ma Thierno Ndaw de dafa rey nit. Ma ne ko rey nit? Mu ne ma ne ko déedéet. Ba xaqanteeg moom waa ji sax foofu. Ne ko ki di ko rey nit. Mu ne ma portable bi ñu ko jaayee borom dafa dee. Ma ne ko ana portable bi? Mu ne ma fekk ñu ci moom portable mais pisam jaar na ci.
Léegi nag boobu ba léegi ñu ngi koy renvoyé septième fois ci barki dem, septième fois ñu koy renvoyé. Parce que boobu ba léegi septième fois yëpp ñun ñu ko convoqué ci ñun dañuy teew, mais am na ñaar ñu ñuy convoqué, xaw ma ñett, ñooñu du ñëw. Waaw, Thierno Ndao portable bi daf ko jënd, mi ngi ko jëndee salle de vente la ko jënd, mais moom fekkuñu ci moom portable, police fekkuñu ci moom portable, dañ ne ko sa puce jaar na ci portable bi, ba wax ko fi mu demoon nag moom ci portable bi yëpp. Xam nga 2017 ba léegi ki ñu rey nag, dégg naa police bi nee na ma ñu ngi ko rey asalem Grand Yoff. Thierno Ndao moom instant bi mi ngi 100 mètres Sambour 47 la nekk, mais man ki ñu rey xaw ma ko, dañ ne ma ab étudiant la, ab Togolais la, Togo la dëkk, dafa jàngat sax ba war a ñibbi, ci lañ ko agressé rey ko. Moom nag mu jënd portable bi, mais police fekku ci moom portable, mais dañ ne ko yow sa puce jaar na ci portable bi. Waaw, loolu lañ ko téyee. Ci mbokk yi booy bi lañ xaw ma dégg, mais daal du ñëw. Loolu moo tax avocat bi ma mujjee jël 750 000 francs laa ko fay. Xam nga dafa dëgg yàlla sonn nañ trop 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 ba fu sonn yem, wallahi asim fu ñu digal ci sëriñ dem nañ fa, mais dara liñ ci ñàkk ëpp na 2 millions, xam naa ne wallahi ci ay sëriñ ak ci ay avocat, mais ba léegi France daal yi dem. Mais daal wala nga teg yoon woo xamante ni daal yoonu yoon la xamante ni buñ ci nekkee daal yàgg yàgg xam ne dinañ ko atte, parce que instant bi moom wax dëgg yàlla soxla nañu atte, mais septième fois ngi ñu koy renvoyé.
Voilà, dégg nga li waa ji wax. Nee na mais moom moog yaay ji nag dañoo xaw a wuute li ñu wax. Portable ba nga xam ne mooy portable ka nga xam ne moom moo faatu. Def naa moom lañ fekk ci loxoom. Moo tax tout le temps ñuy sensibiliser, bàyyi leen di jënd téléphone mbedd.
Mon ami.
Téléphone mbedd aba koko ci bawul di jënd lu mel nii dina la dal.
Moom téléphone bi lañ ko jaay.
Téléphone bi dañ ko jaay. Salle de vente la ko jënde. Bi enquêteurs yi di enquête ci lañ ko xam nga dañuy topp téléphone nit ku dee, kuñ ko fekk say loxo dañ lay téye. Léegi nag liñ ci li njaay di jooy nag moom la famille bi di jooy.
Ak réew mi.
Ak réew mi ñëpp.
Mandat dépôt yu yàgg.
Ñi nga xam ne dañ leen di téye téye bu yàgg te jugé wul leen, nañ leen jugé, ñu xam ne man mii kii nii 5 ans lay tëdd, kii 10 ans lay tëdd, kii dañ koy libéré, mu nit ñi mën a am jàmm.
Ngir yàlla, Macky Sall, président de la République ak ñi yor yoon.
Waaw.
Dañu àtte ñi ci kaso yi, ñu xam fu ñu féete.
Kii ay këyit la bëgg, amuli këyit, te soo yaay soo amuli këyit say doom du ñu mën a ami këyit. Déglu ko.
Fi mu toll nii jeexle naa, xamoon nu may def. Dëgg yàlla moo tax ma oo leen. Dëgg yàlla bëgg naa ko ma jàppale, ndax maa ngi nii awma këyit, dama bëgg ko ma jàppale ci affaire këyit. Depuis lors ba tey awma këyitu judd, te maa ngi nii déjà samay doom tamit amaguñ ay këyit. Ma pour nga dimbali ma, waxal ma tonton Ndoye Bane ak Mohamed, ñoom ñëpp, bàyyi ma kenn, waa rajo be, waa télé bi, ñëpp yaakaar naa leen ngeen dimbali ma rek te yàlla tax na. Fi mu toll nii xaw ma yoon bu may aw, xaw ma yoon bu may jaar. Wax dëgg yàlla ba am ay këyit. Maa ngi nii sama doom bi léegi mu am 3 ans, war naa dugg école, bëgg naa mu am ay këyit, soxla naa këyit. Fi mu toll nii maa ngi nii sama néegu sëy, dëgg yàlla am naa fi ñaari bant, waaye amaguñ ay këyit. Man tamit awma këyit. Ngeen dimbali ma am ay këyit rek te yàlla rek a tax, te yàlla rek a tax ngeen dimbali ma. Soxla naa ay këyit trop fi mu toll nii, soxla naa ko. Sama moroom yëpp am nañ seeni këyit, man nag ku may jàppale rek te yàlla tax moo tax ma def lii. Su ma ni ma def nag ba awma këyit, xëy na tamit bu ngeen ma ko laajee dinaa leen ci sawar a tontu bu baax, mais pour l'instant moom dama soxla ay këyit bu baax. Soxla naa këyit, samay doom yi bëgg naa ñu am ay këyit, parce que seen âge du muy gën a avancé, seen këyit di gën a jafe. Bëgg naa ngeen dimbali ma tonton Ndoye Bane bu baax, te yàlla rek a tax nag, te yàlla rek a tax. Man tonton, man dama xamul sam papa nit mu juddu ba tey, xamul sam papa. Maa ngi nii kenn déclaré wu ma. Man ak sama rakk la nag, sama rakk bi aussi moom tamit jigéen la, mu ngi ci néegu sëyam. Moom jëkkëram Espagne la nekk. Moom ba mu ñëwee vacances moom moo ko lijjantil mu am ay kayit. Ma sama rakk la, ma sama rakk, kenn xamu ci sa papa nag, franchement parle, kenn xamu ci sa papa.
Aussi xaw ma sama papa, looloo ma xañ ay kayit ba ni may waxee yow nii aw ma ay kayit. Sama yaay nangu ñoo wax ku ñu jur. Ñu ngi nii toog, man nay sama néegu sëy. Sama jëkkër daf ma bëgg rek te Yàlla tax, loolu tax mu takk ma. Nga xam naa bu du woon loolu, su xamoon sama bu xamoon bu xamoon bu xamoon bu ma xoolee woon beneen bët du ma takk. Sama rakk aussi, jëkkëram bi ko takk, bu ko xoolee woon beneen bët du ko takk. Man damaa xamul sama papa, loolu tax man musuma am kayit, musuma am ay kayit. Moo tax ma def lii. Problème boo ko wéerul du faju. Man nag ndimbal laay ut, moo tax ma def lii.
Xam nga lii c'est compliqué.
C'est très compliqué.
Ay doom yu kenn xamul sa papa sax, c'est un peu abusé laa ni. Benn doom bu xamul papam sax day doon aw xas ci yaay ji, benn doom.
xas Waaw.
Bu xamul papam.
Non, ba pare nekk aw xas ci xale bi. Xale boo xam ni ay nen yu mu tojul. Moom choisirul yaayam, choisirul papaam, Yàlla dogal mu juddoo fa. Yow yaay nga négligé ko. Ndax sa bëgguk àdduna négligé ko, amul yi kayit. Yow bàyyi nga daw say responsabilité, xale amul kayit, mu màgg nag loola di law ba laal sa say sët. Loolu ñaaw na njaay, te loolu mi ngi bari di xus ci dëkk bi.
Mais xam nga man aw may kayit, su ma déggee ni def ko wax daf may jaaxal.
Waaw.
Doomu aadama bu nekk ak situation bu mu mënti toll, mën naa ami kayit.
Waaw. Waaw. Waaw.
Moo xam ki juddu ñu déclaré ko.
Waaw.
Ki juddu xamul papaam, yaayam déclaré ko.
Waaw.
Ki dem ba màgg xamul papam, xamul yaayam, war a wuti kayit. C'est-à-dire lu ci nekk, prévoir nañu anam yi muy amee kayit.
Waaw. Mais xamuñu yoon wax.
Waaw, léegi nag problème baa ngi noonu nag.
Xam nga mooy xamuñu yoon wi.
Léegi nag problème baa ñu leen war a xamal yoon wi.
Voilà, état.
Ah, jeex na.
Audience foraine yi.
Waaw. Et même au-delà de audience foraine am na, déggu ma ne la.
Mi ngi am. Waaw.
Moom kay da nga naan nañu yokk communication bi. Gis nga bu fekkente ne nit ñi mënuñoo ñëw ci yow, yow da ngay dem ci nit ñi. Moo lay dimbali. Comme ñoom ñii, xam nga kii jaaxle ak pour moom problème mu kayit, pour moom àddunaam yàqu na, mënut a ami kayit, te moo ne day am na foo xam bu fa jaaree ami kayit.
Effectivement.
Waa léegi fa mu war a jaar bay ami kayit, ñooñu nañ génn wax ak ñoom.